Waaw mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ci groupe IMT Ibnul Mahboub TV. Fa tabaarakallaahu, di leen yëgal nag xew-xew bu rëy bu mag boo xam ni fa tabaarakallaahu mu ngay amee fële ca carrière, te mooy tafsirul Quran bi nga xam ni Cheikh Mouhamadul Habib Kébé doon na ko amal foofu ci ndigalu Serigne Abdoul Aziz Al Amin radiyallahu anhu. Yal na Yàlla yokk leeram, taas nu ci barkeem. Tafsir boobu nag la fas yéene tëj incha Allahu le 3 avril fële ca carrière, ca kër Serigne Abdou, à partir de 15 heures incha Allahu. Ñu ciy woo ñëpp nag. Dina tafsir suratul Ixlaas, Fallaxi ak Naasi, te jeexal téere bi fa tabarakallahu. Di ci woo def xatmu bi incha Allahu. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, ñu teewe ko à partir de 15 heures. Ñu bàyyi Abdou Dieng mi nga xam ne moom it ci daara ji la nekk, mu yeggali woote bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku Thiès, mbokku Sénégal, ñu ngi leen di béggee, di leen ziare, di leen woo ci suñu bés bu mag bi nga xamante ni suñu sëriñ moo koy amal, di ko amalee carrière Thiès, nga xamante ni sëriñ Abdou Aziz Al Amin moo ko ca joxoon ndigal, moo ko doon taxawee. Yàlla dogal nag mu tafsiral ñu ko tafsir bu leer ba ñu war kaa tëj samedi le 3 avril incha Allah rabbi. Ñu ngi koy tëjee carrière dixième à partir de 3 heures. Ñu ngi si woo képp koo xamante ne nii yaa ngi béggee sëriñ Habib, ñu ngi la ciy woo, di ci woo bépp jullit, képp koo xamante ne nii rek lu baax ñor na la, diine ñor na la, ñu ngi la cay woo. Ndax it ki ñu koy defal nekk na koo xamante ne nii ku seer la su ñun. Mu ngi ñuy jox xam-xam te iñaane wuñ ko, mu ngi ñuy jox xam-xam te yaatal na ko. Ñu ngi siy woote képp koo xamante ne daal yaa ngi fay, yaa ngi koy nooyee, yaa ngi dundee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi la cee woo ci tafsir bi nga xamante ne ñu ngi koy tëjee ñetti saar: suratul Ixlaas, suratul Falaxi ak suratul Naasi. Suñu paree, sëriñ bi jàng xatmu bi. Ñu ñaan Yàlla koor def ko kooru jàmm, Yàlla jële fi lépp feebar boo xamante ni corona la, Yàlla jëlewaale ko fa ci barke mag ñu baax ñi. Ñu ngi ci woo ñëpp daal, di ci béggee waa daara ji nag, daara Fass Kébé, surtout ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo moom mbir mi. Ko dem rek invité sa yaay, invité say bàjjen ak say nijaay, ñëpp mën see ñëw teew si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi leen ci woo incha Allahu samedi bii di ñëw à partir de 15 heures, ngeen bàyyi ko xel. Di leen wax ni tafsir boobu it bu jeexee, bu ñu fi Yàlla bàyyee ba koor gi tàmbalee jàmm, sëñ Habib na mu ko daan defee, incha Allahu ca kër ga fa lay tàmbalee tafsir ba chaque jour sauf les vendredis. Incha Allah la dul tafsir à partir de midi ba 15 heures incha Allahu. Kon nag képp kuy jullit, képp kuy soppee, képp kuy am di jàmm, bu ñu fi Yàlla bàyyee ba koor gi, na nga teew ci tafsir boobu, déglu Cheikh Mouhamadul Habib Kébé, ndax seen njëriñ dong lay nekk.
Ndigalu Maam Xalifa.
Ci ndigalu nag sunu maam ji fi nekk tey di maam Khalifa Kébé, ñu ñaan Yàlla yàggal ko fi. Ci ndigalu kilifa yépp, ci ndigalu fédération bi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Allahuma innana fi ximaaka wa taxta liwaaka faxmina bi ximaaka wansur alayna liwaaka fasrif anna albalaa alxaarija min al ardi wa nazila min alsamaa. Fa in tawallaw faqul xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Yassir lana kulla amrin rabbi min karamin. Yaa xam ne looy def sa jaam, yaa jàppalal jafe bi jaahi Muhammadin xayril baraaya wa xatmil awliyaa sali salam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yaa daa'ima xayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.